Asalaamaaleykum waa Sénégal. Tey moom dama am contentement ak mbégte mu rëy pour defal leen vidéo bi nga xam ne moom laay def nii, ndaxte man maa fi njëkkoon def benn vidéo boo xam ne dama ci doon wax ne kii ñuy woowee le génie politique de l'arène sénégalaise, mooy son excellence monsieur Macky Sall, il avait atteint son apogée. Te joxoon naa leen ay firnde, leen waroon ak ay exemple yu mag ci empire du Mali, empire Songhai, ñoom ñoom ñu atteindre seen apogée, déclin moo ci toppoon. Ma wax leen ne leen kii nga xam ne moom la ñuy wax le génie politique de l'arène sénégalaise, il avait atteint son apogée. Te ñëpp xam nañ ne apogée moom, déclin moo ciy topp. Coalition bi ñuy woowee coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo defoon benn loi boo xam ne dañ ko tuddoon la loi sur le parrainage. Nee nañ pour rationaliser ñiy war a bokk ci élection. Te loi boobu nga xam ne ñoom ñoo ko voté woon ba pare, ñu yàggoon cee dàq ay candidats, éliminer ci ay candidats si lu ñu doon woowee filtre. Tey loi boobu dafa dal seen kaw. Bu yemoon foofu sax mu neex, mais kii nga xam ne moom la ñuy wax Mimi Touré, nekk tête de liste si élection législative yi ñu jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom moo wax, Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne loi bi lu mu wax mooy bu fekkee dafa am nombre bu dépassé, cette liste est nulle et non avenue. Moo ko wax ci gémmiñam, Sénégal yëpp di ko dégg. Benn mbir nag dafay faral di wax, Wolof Njaay day wax ne yéene néeg la, borom a cay fanaan. Te yéene boobu nga xam ne ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar amoon nañ ko pour faagaagal ay adversaires politiques, te loi boobu dafa dal seen kaw. Mais li gën a neex ci mbir mooy ki ñuy wax aussi Moustapha Diakhaté, bokkoon ci ñoom, moom nee na waa coalition Benno Bokk Yaakaar waruñoo bokk ci élection législative yi nii. Loolu nag xam nga lan lay firndeel? Ne waxoon naa leen fi aussi ne leen champion buy daanu cuune lay doon. Mooy maanaam lépp loo xam ne ko doon def mu koy réussir, su ko defee day lajj. Lépp loo xam ne da ko doon wax mu am indil ko ndam, bu ko waxee fitna la koy indil wala jafe-jafe la koy indil. Léegi nag carte gi leer na nañ. Fin de règne bi nga xam ne moom la ñëpp di gis, képp koo xam ne waxuma la nga am xam-xam politique wala nga nekk expert politique wala nga nekk nu ñu koy waxatee maa mën wala gisaanekat, li wóor ba leer mooy nguur gii nii mu ngi ci fin de règne am. Mooy maanaam app bi nga xam ne Yàlla appaloon na ko président Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar egsi na appam. Te li koy firndeel mooy président Ousmane Sonko, saa yu duutee baaraam fenn rek ñëpp yëngatu. Tey dafa attaqué ñu ñuy woowee waa société civile. Gis nañ le lendemain waa société civile yëpp def communiqué commune pour ne dañuy ŋàññi loolu. Mais bu fekkoon ne sax foofu la yem, amul problème. Mais tey ki nga xam ne mooy njiitu jëwriñ yi, ku ñu koy wax kii nga xam ne mooy premier ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, dafa génn di feddali njàppalam ak soutien ñi ñuy woowee waa société civile. Loolu c'est un aveu. Nee nañ loolu mënul weesu aveu ne liñ doon tuumal wala fu ñu duut baaraam foofu la. Parce que tey li ñu seetlu mooy bii nga xam ne gis nañ ne liste parrainage su Benno Bokk Yaakaar dafa dépassé, mais ñëpp ñuy woowee société civile, mais bëgguñu see àddu. Ñii dañuy raay, ñii di layam layamee, ñii du tey porox ndoll, wala ñii bëgguñu see àddu de façon nu ñu ko wax te tranché. Leer nañ, ñëpp xam ne mbir mi lii la. Ñoom ñëpp dañ koo moytu ba ñëpp teg seen bët. Moo tax Ousmane Sonko dut foofu baaraamam, te ba mu fa duutee baaraamam, ñoom ñëpp dañoo jéem a ragg seen ndëgg pour wax ne ñoo non ñoom Sénégal lañ fa nekkal, askan lañ fi nekkal. Mais li tax sax ñoom ñu gën leen dugal mooy bi nga xamee ne ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome def na conférence de presse di leen jàppale, di leen soutenir. Te loolu du rërëm, loolu du c'est pas à lui d'encourager, de féliciter la société civile. Loolu nekkuloon cëram. Donc tey li ñu mën a wax mooy man nag am naa benn naxar bu tuuti, parce que su ma sañoon vidéo yi nga dama koy def pour yéen ñëpp, ma koy illustrer, ngeen ci mën a nu ñu koy waxatee, ngeen di mën a am illustration yi. Mais comme aayuma ci logiciel bi, moo tax ba li may wax yëpp dama koy bëgg di firndeel ak ay image ak ay vidéo ak ay parties yoo xam ne day gën a leer. Mais malheureusement nag amaguma xarañteef boo xam ne mun naa leen defal illustration yi nga xam ne dama koy bëgg def sama vidéo yi. Mais di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp, wasalaam.